Voilà, salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Soxna Binta, directrice su Jom Job LLC, organisation bi leen di accompagner ci lépp lu jëm ci seen wàllu taxation ak immigration fii ci Amérique ak àdduna wërngal képp. Incha Allahu rabbi, ñu ngi préparé ay information yu am solo ci période taxe bi pour mën leen ko baaxee. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci topp bi ngeen di topp suñu plateforme TikTok Jom Job LLC. Gis ngeen vidéo bi nga xamante ni def naa ko léegi, mu jëm ci point bu am solo boo xamante ni Baye Omar Niass yëkkati woon na ko, mu jëm ci wàllu importance bi nga xamante ni am na ko pour ngeen remplir seeni impôt. Dem leen ci sunu plateforme TikTok, di ngeen ko fa gis, incha Allah rabbi. Di ngeen gis ne am nañu ay point yoo xam ne soulevé nañ ko pour rek ngeen am tax préparation bu ñoŋ. Aussi ngeen def attention ci li ñuy wax tax fraud wala tax scammers yi nga xamante ne day am ci période bi. Ñun nag fii ci Jom Job LLC, à partir d'aujourd'hui ubbi nañ suñu liste d'enregistrement. Képp koo xamante ni bëgg nga ñu defaral la sa taxe ren bii bu 2025, taxe saison 2025, waaye ñuy def remplissage yu taxe 2024, ñu ngi lay ñaan nga woote ci bureau bi wala nga yónnee texte message ci sunu WhatsApp ci numéro bi 513 208 78 68. Bind sa tur rek ak sa numéro téléphone. Bu saison bi ubbee, dinañ la woo, remplir la say taxe, wax la ñaata la. Koo xamante ni client Jom Job nga ba pare, ñu téyal la sa asile, xamal ni 50% rek ngay fay pour ñu defaral la say taxe. Waaye bu fekkee doo client Jom Job tamit, xamal ni taxe yi bu ñu koy defar ci njëg bu yomba yomb yomb la ñu koy def. Taxe yi, la plupart, bu fekkee ni bu simple la, W2, ñu ngi commencé à 100 $, ñu defaral la say taxe, signeel la ko, yónneel la ko. Am na ñoo xamante ni ki nii question bu am solo bu ñu ma laaj mooy: man daaw ak daaw jéeg defaruma samay taxe. Ba tey dañ la koy mën a defal ba 5 at yi weesu yépp, dinañ la mën a préparer say taxe, incha Allah. Bu ñu xoolee tamit say taxe nga préparé woon ko daaw ak daaw jéeg wala ren sax mu am erreur, dinañ la ko càmbaral, rectifier la taxe bi, yónnee waatal la ko. Mais nag particularité ñun taxe yi ñuy def mooy que ne ginnaaw bu ñu la defaralee sa taxe ba pare, bu la IRS audité, ñun ñii ñun ñu lay waxal, ñun ñoo lay defaral sa audit, ñun ñoo koy tontuwaat ba boo waree dem maara day musiba. Am na ba tàyyi mu dal ma, nit ñëw, IRS bind ko di ko investigate, woo ko, convoqué ko, mu war a dem, dañuy ànd ak kooku jàppale ko ba ay taxam tegu ci yoon. Taxe fii lu am importance la, bu leen ko sous-estimer, bu leen kenn naxee dollar ne la bàyyil ma defaral la nga jot xaalis bu bari, parce que loolu ngay jot, bis bu ñu la toppaatee mën nga ko delloowaat ba mu jural la loo xam ne yow mii doo da nga koy réccu li nga jëlee woon xaalis boobu. Loolu nag mën na bañ a doon ren, mën na bañ a doon déwén, mën na sax bañ a doon ginnaaw déwén. IRS day jël temps am di toppaat taxe yi, di ko toppaat, di ko toppaat. Heure bu gisee ni war na la contacter, dina la contacter. Mais li gën a tax sax ci insister ci taxe yi mooy répercussions yi nga xamante ni mën na ko am ci seeni asile. Am na ku ma laaj question bu am solo sànq rek, am na ku ma ko laaj ne ma taxe yi bu fekkee ne dañu tey def njuuj njaaj, ana lum ñu mën a jural? Mën na tax ma juge bi ci boppam gis ne yow mii good moral character bi nga xamante ni moom la ñu ne képp kuy nekk fii da nga war a am yooyu jikko làmboo ko, mu gis ne yow mii fraude nga, fraudeur nga. Waaye tamit taxe yi tamit mën naa tax tey jii nii bis bu ñu la laajee yenn document yoo xam ne yu am solo la te mënoo ko am, loolu mën na la indil problème, parce que bu ñu xoolee ni sa taxe dafa am solo ci sa asile, nga indi taxe yi te qualifié wul ni mu war a qualifié, loolu mën naa tax mu gàllankoor la ci say asile. Leneen li ci topp muy exemple bu ma mës a joxe sama benn client, cas bu ma mës a liggéey. Kooku dem ba ci kanamu juge bi, juge bi laaj ko ay kayitu taxam, mu génnee li ko waa ji préparé loon jox ko ko, muy forme 1040, yëkkati forme boobu jox ko juge bi. Waaye juge bi xam bi mu xam ne yenn saa nit ñi dañuy njuuj njaaj ci ay wàllu taxe, mu ni ko: bëgguma sa forme 1040, li ma soxla mooy sa tax transcript, maanaam li nga enregistré ci IRS boobu laa bëgg nga indil ma ko. Bi mu ko indilee, dafa xool ne la IRS li ñu enregistré IRS ak moom li mu yor ci kayit ci kanamam, ñaar yooyu dafa wuute, ba loolu mujj ko coûter keesam. Donc def leen attention te li ngeen di enregistré nekk loo xamante ni lu baax la. Lii nekk ci seeni këyit bi nga xam ne mooy copie bi ngeen jot na méngoo ak li nga xamante ni moom la IRS am. Loolu nan nga koy xamee? Mooy ku réputable, koo xamante ni ki ni li mu lay wax moom lay def, mu defaral la sa taxe, jox la ko. Bu la ko joxee ba nga xamante ni sa taxe dugg na ba quelques semaines passées, yow bu la neexee mën nga dem ci irs.gov, nga créer fa compte, laajte sa taxe transcript, mu génn, nga xool ndax yow moom li mu ne moom la la dugalal ba imprimer ko ba jox la ko, loolu moom mooy dëgg-dëgg li IRS am. Ñu ànd ci nag Ak vraiment def caution te xam ni xaalis bu ndaw bi nga xamante ni ki nii moom la ñuy jot. Man mii rek, exemple bi ma li ma gën a gis man ci sama expérience mooy am na koo xamante ni nax nañ ko ba jox ko benn 5000 dollars ci taxe yi, te kooku ko defal bëgg lu yomb moo tax mu jël doomu jàmbur wala leneen loo xam ne warul woon ci taxe boobu, mu def ko ci ndax moo gën a gaaw ci moom. Te boo toogoon tuuti, 5000 dollars yooyu mënoon nga ko am ci say taxe bopp te doo dugg ci lenn loo xamante ni daf lay mettre à risque wala mu koy mettre sa famille. Donc lépp nag xam-xam bu approfondi mooy tax nga am ko. Bu fekkee da ngaa toog nii rek mën a tàppe di tàppe rek di ko def, mën na laa indil problème. Des fois nga gis koo xamante ni da koy gis nii ñu publicité ko, mu ne ah, lii yomb na, dem dugalal ko boppam parce que jàpp na ni moom mënal na ko boppam. Après mu am erreur, day dellu si waat ñu di ko lijjanti. Nee naa leen ba tàyyi, cas bi nga xamante ni ki ni moo lëjee feneen, ñu indil ma ko, ma di ko lijjanti, lu neex la ndax di nga xam ni di nga xam suñu valeur, te bu boobaa luñ la fayu ko di nga ko fayu ko parce que da nga nekk ci coono. Waaye gënaluñu loo xamante ni mën naa jub léegi nga am jàmm, ñëpp am jàmm, dafa gën nga bàyyi ba mu lëj ngay toppaat ci ginnaaw di ko lijjanti. Donc def leen attention. Encore une fois, fii ci Jum Job ubbi nañu sunuy liste. Képp koo xam ne bëgg nga ñu defaral la say taxe, wooteel ci 513 208 78 68 wala nga yónnee texte message ne nañ la bind ci liste bi, dinañ la woo. Taxe yi war a commencer à partir du 29 janvier 2025, jeex le 15 avril 2024. Waaye dañu ne bis boobu lay jeex, yamul foofu. Bu fekkee ne am nga raison bu war a tax nga bàyyi sa taxe, nga bañ ko def le 15 avril 2024, bu boobaa da nga naan man pareeguma pour remplir samay taxe parce que tous les documents ne sont pas requis, defal leen ma extension. IRS dalay may ba octobre pour nga mën a fayal say taxe. Donc lu fi jar yàkkamti amul, xam fi nga bokk rek tegu fa, loolu moom moo ci nekk. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ne encore une fois nañu def attention. Li ma waxoon rek ci asile yi moom lay waxaat fii: bu ñu demee ba pënd bi wuri, bët yi dina gën a leer, parce que instant bi bu ñëpp jógandoo rek confusion day bari, waaye bu ñu demee ba lépp dal, da ngay gis ci ngay mën a xàmmee. Donc yal nañu Yàlla defal tawféex ak taysiir, di leen wax ba beneen yoon ci beneen topic, incha Allah. Merci beaucoup.